Yéen laa bëgg a waxtaanal kan mooy soxna mama. Soxna mama mi, déglu leen buy ma, dama bëgg ngeen déglu bu baax nag li ma leen di wax. Xam nga man sax bàyyi woon naa di wax ci ay jigéen ak, yaa ngi dégg, wala may xas ay jigéen, wala di ay saaga ay jigéen, wala di woo ay jigéen, wala di leen wax dara. Mais ñu si mel ne mama dafa baax ñu démasquer leen, xam yan saaru nit lanu. Déglu leen ma de, déglu leen ma bu baax li may wax. Dama ne man Adamo, gëj ngeen maa gis ci taf jigéen, man gëj ngeen maa gis ci wane lëfu jigéen, man gëj ngeen maa gis ma jël data jigéen kat ndeyam ci internet bi, gëj ngeen maa gis may wax ci yooyu. Mais dama ne ñu mel ne mama dafa jar nga wax saa nga génnee seen dara nag, mais nga démasquer leen, gaa yi xam yan genre nit ñoom ñooy mama. Mama mi, waaw, mama da doon wër di taxawàllu, di taxawàllu ci discothèque yi, di dem ci boîte yi, fu ne mu dem fa, ñu di ko katt guddi, di ko katt bëccëg, ba mu biir, ñu katt ko ba mu ëmb ba biir, xamul ku ko ëmbal. Bu tayee mu ne Masali Cees la, bu tayee mu ne Daam Seen la, bu tayee mu ne waykat la, bu tayee mu ne diw. Yow man musuma gis jigéen ju ñàkkee jom comme mama, maanaam joxe sa lëf ba du ëmbal la, nga toog ci live ñu lay laat nga daan daa forcé. Yow premier dugal bi dañ la koo forcé wala nii nii dala forcé kat la? Waa dama forcé. Mama yaa mën a duul, billaay mama yaa mën a fen. Xam ngeen lan moo tax mama jël doom ji jiñ ko Masali? Li ko dugal ci Masali tamit xam ngeen ko, parce que moom xaalis bu gaaw lay wër, bëgg a tekki. Li tax mu plongé wu ci Masali Thiès, yéen xam ngeen Sénégal ni muy doxe, jigéen ñi bëggu ñoo liggéey, bëgg nañ xaalis bu gaaw. Moom kun gis na milliardaire nga rek pare nañ pour ubbi sa data jox la. Barke Serigne Babacar Sy, maçon waxuñu ci dara, feeraay waxuñu ci dara, peinture kat waxuñu ci dara, kuy watt ay tukku ay xolal lëfal day waxuñu ko ci. Pro yi la ñuy xaar, borom alal yeeg ministre yeeg député yi, lii moo leen dugal ci ñu am xaalis ji. Léegi nag mama dafa waxtaan ak Cheikh Ahmed Cissé ne ko comme que Masali am na xaalis, baal ñu def live ma dugg leeral ëmb bi ma ëmbalaloon sama doom ji moo ko biiral, nga dal ci dossier bi man kee lekk ma amaale ci xaalis. Xam nga Cheikh Ahmed moom noonu lay def. Cheikh Ahmed Cissé moom day fekk ku yor dossier mu woo la téléphone. Dafa woo Masali Thiès ne ko waaw dossier mama ni mu demee. Masali saaga lëfal ndeyam moom Cheikh Ahmed Cissé, waxu leen ko de. Cheikh bi dafa woo Masali di ko expliquer naan ko dossier mama nangam pour lekk ci Masali xaalis, mu saaga lëfal ndeyam. Masali moom xam nga ne bandi la, parce que gis na ne mi ngi jàppale président Macky Sall, gis na ne Thiès dafa am opportunité, nit ñi bëgg nañ ko, yaa ngi dégg ñëpp tax kii nañ ko. Léegi ñu def seen dossier lëkkaloo pour jéem a dugal Masali. Barki Serigne Babacar Sy, mama caga bu mag la, xamul sax ku ko biiral. Mama man bii di séeri manaal, bëgg manaal bu tey bi, bëgg ki nga xam ne mooy sama jabar. Mama man bii la doon woo man appel vidéo naan ma ma xool la, di jël taat yi di ko defar ngir man mu tuuti bii. Bu ko tee tegal ma ci wéef, wéef baa ngi nii, numéro baa ngi di dugalal ma ko. Mama caga bu mag la, nee na woon day dem jënd ay cristal pour di ma ko wan. Mama mii di caga kii bu ma ko toppoon sama sëy bi tas, jëkkëru jàmmoor yi lay topp, ñu siiw ñi am xaalis nangu seen alal. Ku ñëf ndeyam a ngi nii te yaayam daa teel a dee, du ma saaga yaay ji. Xaaral mu wax leen kuy mama yéen, mayoo ma ñëw. Mama avril bi, weeru avril bi jàll, xam nga lan la ma wax? Adama dama soxla bës, lii lépp bës ko ci dugal nag.
Ngir Yàlla jéem maa taal, dama soxla bës, dugalal sama photo rek nga ne mama cagala ma nga Dubaay di kattante wala yooyu comme di nga koy defee nit ñi man maa xam kii moo bon. Parce que c'est te lépp dama leen koy tegal de, lépp dama leen koy tegal, teguma ko pour weer ko de, dama ko bëgg a teg pour ngeen xam ne kii bu waxatee bu leen ko gën ndax am duulkat la. Teguma message yi pour weer ko de, déedéet, dama bëgg ngeen démasquer kan mooy mama. Waxal cagalaa ma nga Dubaay, ña nga koy katt, ña nga koy nangam pour ma siiw. Avril bi rek maa ko ci génne de, maa ne ko loolu duma ko def parce que dafa ñaaw. Jigéen nga nangu ñu lay jiiñ caga ak dan laa kat pour siiw, Yàlla tere boo ko dugal ci lii lépp. Léegi pour wax ne kii jëru jàppale, nan déglu audio yi, may ma ma ñëw. Man moom ay preuve laa yor, nekk ma fi di duul di continuer jëmale jëmale suba. Mama déglu leen fii.
Mbaadu ma jongo ma si Adamo jeex naa nag, mais gis nga sama rondeur, gis nga fi ma dëkk, barke Seydina Muhammad, ku ma maasal rek yaa ngi may bàyyi xel, barke yonent bi, sama génération man su ma
Xoolal taat yi la ma doon wan.
génnee rek may xoolaat.
Xoolal ay vidéo la doon def di ma wan rondol bi, di ma wan taat yi, maanaam taata bi mu may wan taat yi ni mel, naan ma man damaa jeex, sama taat nii la meloon, forme bi dafa gën. Kii caga bu mag la, musuma nangu. Déglu leen rek, déglu leen de,
Non, temps yi moom dama fiin, mais noonu la taay bi damay garder ligne bi noonu baax, mais kontaan naa nag, kontaan naa trop.
déglul, déglu rek, dégg ngeen ba tey mooy wax. Xoolal yónnee ma vidéo bunam bii fa ba tey faale wu ma ko de, ndax du ma wax appel vidéo ñuy yóbbu samay koy. Nan déglu rek.
Boss, man de yaa ngi may xasaale de, yaa ma waxoon ne man sa xarit laa, yow it nga nekk sama xarit. Malentendu la rek, malentendu la rek, moom laa yaakaar de, franchement.
Lii ban xulloo wooy la.
Waa baax na, d'accord, amul benn problème.
Déglul, déglul,
Mais boss, capo del capo, ci loo ne?
déglu rek.
Namu naa la lu bees, mbaa yaa ngi doxal? Dama laa gëj a dégg, danga maa bàyyi, dangaa bàyyi sa amoore. Namu na.
Nii la may def di ma nax, dangaa bàyyi sa amoore, namm naa la. Boo ko wooyee mu ne la woo ma appel vidéo xool sama yaram. Déglu leen rek, mama ku bande bu bon la. Kii yéen ñi koy faral sax yéen a ko def. Kii Massaly ëmbalu ko de, kenn biiralu ko, moo war di taxawàllu jëli koy ba fees, xamul ko ko biiral, mu di ko jiñ Massaly ànd ceeg Cheikh Ahmed Cissé kompaloo pour Massaly jox leen xaalis mu saaga seen tuuru ndey. Nan déglu rek, déglu leen de, déglu leen bu baax, déglul.
Xam nga la laa bëgg? Poisson d'avril. Boss, foog nga yokk.
Waaw kay, déglu leen la ma doon wax ne ma di ma ko sant pour ma defal ko ko, déglu leen,
Xam nga la laa bëgg? Poisson d'avril. Boss, foog nga yokk bës bi de, bës bi moom foog nga yokk ko.
déglu rek.
Réew mi yow ñu naan kaay leen déglu, kaay leen xool moo fi jël Adamo, Adamo ko yàq, nee na caga la, nee na caga la, daa dem Dubaay ci caga.
Dégg nga, dégg nga, lii la wax ma waxal ko ko, maa ko ci génnee ndax bës kese.
Ah, réew mi
Waxal na maa ngi Dubaay di cagatu di jaay sama bopp pour ma siiw, barki Serigne Babacar Sy maa ko ci génnee. Mama mi di bandi bu mag, lépp lu muy def bës ko ci dugal. Déglu leen rek, wuy ma, déglu leen,
non ma bëri ay noonu, man daal tiit naa.
déglu rek, may ma rek ma ñëw. Xam nga li may wër fi mu naan ma woo ma, defuma dara, damay dem jënd ay cristal. Xaaral rek mama, faaw ngeen xam ko. Xaaral rek, daa am yu may wër, cristal yi laay wër. Am na fu ma waxoon fii ne ma ay cristal naa ko woo mu xool ma, xaw ma lan ak lan ndax cristal nangam. Xaaral rek, xaaral ma xool bii.
Boss, man dulkat la te man damay fen ni gëmoo ma. Wax ma appel vidéo ma xool la, lekk naa ba pare, man damay jéem.
Laay waaw kay, dégg nga, dégg nga de, déglu leen, déglu leen rek,
Boss, man dulkat la te man damay fen ni gëmoo ma.
déglu rek.
Wax ma appel vidéo ma xool la, lekk
Xam ngeen ban heure a jotoon? 3 heures du matin. Woo ma appel vidéo ma xool la, lekk naa damay tëdd. Lum lay wan yaram ba rek la lay wan, lëf laak tuun nga. Déglu rek, kii yéen xamu leen kii de, xamu leen mama yéen. Déglu leen rek, déglu leen rek.
naa ba pare, man damay jéem a tëdd.
Ci kanam tuuti damay dem marché pour mën a tëb.
Déglul, xaaral, daa am lu may wër, xaaral.
Boss, connexion bi ci man mii.
Déglul.
Xam naa VPN bi moo fay.
Déglul. Déglul.
Fay naa ko taalaat mais day daw. Léegi yow, fii dañuy jaay cristal original yi, ñoom ñoo koy jaay. Bu ma demee Dakar joxe ko, ñu defaral ma ko, ma def ko ci sama ndigg li, parce que ñoo gën a baax yi Dakar yi.
Laay la ay waay, Yàlla ma suturaal. Man dem yóbbu woon nan ma def ma comme Massaly, génnee samay koy. Ah mais man damaa mama, yow mënoo maa jaar ci man. Dégg leen, mi ngi ni cristal yu kii yi kee mën a baax, ma def ko sama ndigg li. Xamu leen mama kii ngeen xamul, kii xamu leen kii, kii du jig, kii day wër di taxawàllu bët biiral ko. Man sama lépp day leer, sama lépp. Xoolal, man du ma Cheikh Ahmed Cissé de. Xam nga Cheikh Ahmed Cissé day taxaw di sosal nit parce que amul preuve. Man ay preuve laa yor, ay appel am yor naa ko ak moom. Moom mama du ma ko weer, yor naa ay preuve yu bëri ci moom, mais dama koo bëgg a démasquer pour ngeen xam ban genre jigéen la. Xaalis la bëgg, bës, teel a siiw ak dem Dubaay di ñëw ak ku ko yore. Lii la soxla, soxlawul leneen. Woo na ma ba tey, jox ma appel vidéo, woo ma, ma bañ. Dama laa soxlaa gis, ma bañ. Samay koy la na mu ma bañ. Damay takk ay cristal, lu ne wax na ma ko Kaliphone, ma bañ. Barke Serigne Babacar Sy, ay preuve laa yore. Billah cristal yu kii yee gën a yomb. Xam nga nan la ni def anamu sax, déglu leen de.
Boss, man dulkat la te man damay fen ni gëmoo ma. War ma appel vidéo ma xool la. Lekk naa ba pare, man damay jéem a tëdd.
Ma bañ. Déglul fii rek.
Dakar yi muy jaay.
Déglu rek.
Connexion bi ci man mii la, xam naa VPN bi moo fay. Fay naa ko taalaat mais day daw. Léegi yow, fii dañuy jaay cristal original yi, ñoom ñoo koy jaay. Bu ma demee Dakar joxe ko, ñu defaral ma ko, ma def ko ci sama ndigg li.
Coom mama bon, cristal yooyu dinaa du ma ko gis di daanu man ñu may photo. Allahu akbar. Jigéen ñee gaaw ci cristal bu di nax góor. Xam ngeen lan moo tax ma wane audio yi? Privé la man ak moom de, mais dama ko génnee pour ngeen xam ne Massaly ëmbalu ko tey, ëmbalu ko ëllëg. Xam nga Massaly day jàppale président Macky Sall, te Macky Sall léegi la bëgg ba ñëpp bàyyee moo ci des. Am opportunité, ñëpp xam ko Thiès, mu dëggu ci li muy def. Waaw, xëccoowul dara, yàkkamtiwul dara. Am ñu xam ne am na xaalis, am na fu mu jàpp, mu waxtaan ak Cheikh Ahmed. Xam nga Cheikh Ahmed ci xaalis lay dox ak dil. Léegi ñu waxtaan ak Cheikh Ahmed Cissé ne ko nanu ñëw ñu def live, ñu jiiñ ëmb bi, wax ak Massaly ne moo ko ëmbal, ma wax samay secret ak li ma séq ak moom, nga woo Massaly, dina la jox xaalis te man dinaa ci lekk. Cheikh Ahmed Cissé yëkkat téléphone am, woo Massaly, mu saaga seen ndey. Barke Serigne Babacar Sy, saaga ndey la leen daggal, ndax kooku du ragal. Nii la kaa bi demee, nii la kaa bi demee. Waaw, parce que yow di taxawàllu ba biir. Man jigéen sax ba muy am kersa, buñ ko biiralee xanaa sax dina sañ a effacé wu lu bëri. Yow nga ñàkk sa yaay, yow nga toog naan Cheikh Ahmed naan la waaye ba mu lay kat nii da la forcé première bi nga waaw force yaa mën a duul. Yow nga xam ne sa data bi ku ko ŋàyyi, oto yi nga taxaw sa garab yëpp, garage bi yëpp, parking bi yëpp mën nañ koo jël roof ko fa, te benn du bokk ak sa morom fu muy dugg, ndax ku nekk ak palaasam te du laalante. Lii moo waraloon live bi. Guddul gàttul, du ma ko saaga ndey, du ma ko dépassé. Ay preuve laa yor yu ma doon waxee comme ni muy def ñeneen ñi, ma yore ko, téye ko, def live bi pour démasquer kan mooy maman, ngeen mën a xam ban genre nit la. Parce que yéen jigéen ñi, xam nga lan moo leen di nax? Nit day ñëw di victimiser wu, di jooyi, toog naan dan maa ëmbal, dan maa biiral, masale ma bël daam seen.
Massa, xam nga jigéen ñi rek, ay waay jigéen waay ndeysaan nangam nangam, fekk xamu leen jigéen bi bandi cerveau la, caga bu mag la, li mu capable xamu leen ko, moo waral ma indi lii. Bari na ñu koy def de. Kaawu jay na ba bii ngeen di waxtaane ak waa ji, man ba tey ñëwaguma ci de. Xam nga tax ñëwaguma ci? Parce que man lu perte naa laay xaar, te bu ma ñëwee di ngeen xam ne ñëw na. Man xam nga ne kaa laay topp, dama koy topp dossier, te lu ma leen wax ci diggante jay na ba ak waa ji dëgg la. Barki Serigne Babacar Sy, man gars yi dañuy telli telli, du ma telli telli de. Déggagu leen sama gémmiñ, maa ngi toog jàpp sama bopp, déggagu leen ma. Gars yi ngeen di dégg ñuy wax rek, man ba tey waxaguma, indeeguma dara, dama toog rek. Su ma ñëwee ngeen xam ne ñëw naa, su ma ñëwee ngeen xam ne ñëw naa. Ñëwaguma de, da ngeen di telli telli rek, waaw, may seetaan rek. Après lay ñëw, dinaa ñëw, bu leen ma yàkkamti, dinaa ñëw ci kaawu Dieynaba bi. Te su ma ñëwee da ngeen kontaan, yéen xamante nan, xam ngeen ne Adamo lu mu dugg dina leer. Su ma ñëwee ci kaawu Dieynaba bi ngeen bëgg. Ñëwaguma de, ñëwaguma, mais dinaa ñëw incha allahu rabbi. Man dinaa ñëw, man Adamo, sama participation ci xew bi, te doole laay ñëwee. Yéen rek may dégg, lii moo waraloon live bi, waaw, bu leen.